Ginnaaw bi nga xam te ni fay naa la, maa ngi nuyu ñi nga xam te ni ñoom nga bokkal plateau bi, comme ni ma ko baaxoo di defee aussi, di nuyu ñi nga xam te ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel à travers suñu plateforme digitale. Comme ni nga ko waxee nag, tey ñu ngi am mbégte gu mag a mag dal ki nga xam te ni moom moo nekk Pagaye. Pagaye, ñu gën koo xam ci Papa Guèye, ah, n'est-ce pas? Alors tey nag moom la ñuy waxtaanal ci li nga xam te ne moom moo nekk ganuk bët set. Ñu nar a rek waxtaanee lépp loo xam te ni jëm na ci wàllum tàggat yaram, actualité sportive. Pagaye, ñu am mbégte gu mag a mag di la dalal ci bët set.
Waaw Mbañoon, maa ngi lay ziar, maa la gën a kontaan. Di nuyu équipe bu Seneweb bi yëpp, di rafetlu liggéey bi. Te macha Allah, boobu ba tey gis nañ ni que chaque jour am na dara luy yokk ci kër gi. Ñu ngi koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu jëm kanam. Di ñaan Yàlla tamit feebar bi nekk ci réew mi, Yàlla jëlee ko fi, parce que sonal na ñëpp. Di sensibiliser tamit àdduna bi yëpp. Ku nekk jël say mesures barrières pour que mu gaaw jóge fi.
Dëgg la, merci beaucoup Amine aussi. Alors ñu daal di nag dugg ci li nga xam te moom moo nekk li waral ñu invité la tey, mu nekk wàllum tàggat yaram. Mais ponk bi ñu ci njëkk a waxtaanee moom moo nekk coow li nga xam te ni quand même juddu na fan yi yëpp, ñu gis ko ci Fédération sénégalaise de football bi nga xam te ni président bi moom moo nekk Augustin Senghor bi nga xam te ni quand même coow li mu ngi ci kawam. Déjà moom bëgg na ñu tabaat ko mu am benn quatrième mandat, bu ñu ko mënee tubbee noonu. Yow, sa analyse par rapport ak bëgg-bëgg boobu noonu, lan lay doon?
Bon, sama analyse mooy tey jii nii Augustin Senghor, comme analyse bu Sénégal, majorité sénégalais yëpp def, et il a fait son temps, il a atteint ses limites. Parce que tey jii boo nekkee ci benn entité fédérale pendant 12 ans, wala plus de 12 ans sax laa ko mën a wax. Donc et que teg nga yenn jéego yi, mais c'est pas suffisant vu le nombre d'années yi nga def. Ñëpp teg ci seen bët. Tey jii je pense que ni en nuñ ko mën a waxatee ci par élégance, war nga mën a céder la place. Mais balaa may dugg ci loolu sax, dafa am li lu ma leen di leeral. Augustin Senghor, la personne d'Augustin Senghor, ba tey taxawul déclaré ni candidat la.
Ba tey taxawul ne?
Ba tey jii taxawul ni déclaré ni moom candidat la. Xam nga tey jii nii boo gisee li am ci ginnaaw yëpp, moom ak Saër Seck, loolu bokk na ci, parce que Saër Seck départ bi àndul ak Augustin Senghor. Te yaakaar naa ni ku lire lettre am bi, xam ni consensus boobu noonu du woon consensus su dara. Donc dañoo jox Sénégalais yi dëgg. Parce que tey jii soo gisee Madi Touré, Sénégalais yi, majeure partie Sénégalais yëpp ànd ak moom, parce que dafa nekk ci benn constance. Parce que li Olof di wax, lu dul dëgg du yàgg rek, dafa xaw a feeñ, dafa xaw a feeñ.
Ci nan?
Parce que tey jii nii, comme niñ ko xamee, par le passé Saër Seck daan na wax que ni moom du jonganteeg Augustin Senghor. Donc tey jii nii Augustin tamit, ñëpp gis ni kenn umpalewul ni def na fi vidéo ne bii kat mooy sama dernier mandat, maanaam tey jii le 7 août bii nii pare na ci. Dégg nga, léegi kii ñuy wax le président Madi Touré, moom tamit mu am benn constance am, maanaam mooy tey jii moom gis na réew mi ni muy doxee, xam na ni nit yi ay leader d'opinion la ñoom. Tey jii bëggul favoriser, bëggul jàppale ki nga xamante ni dafa wax lii tey bëgg wax leneen, parce que xam na ni football vecteur de développement la, football xale yëpp a ci bàyyi xel. Pour joxe benn leçon, rien que pour loolu rek, moom tey jii nii porté wul choix am ci Augustin Senghor, parce que loolu question de principe la.
Mais n'empêche que Saër, lettre bi nga xam te ne bind na ko, gis naa ci mu ci attaqué bu baax a baax Madi.
Waaw, gis nañ mu attaqué président Madi Touré. Mais xam nga attaque boobu, ku xamul li ne ci ginnaaw tey jii moo mën a condamner le président Madi Touré, parce que Saër moom, Madi Touré, dégg ngeen ko ci conférence yi bu jàll yëpp, mu ne leen moom ma personne ne m'intéresse pas, ndax proposé naa Saër.
Yaa ngi concentré.
Donc kooku lu ma bëgg mooy développement football bi. Donc li ñuy wax ni que bëggul ko waxtaan ak nit yi, booloog ñoom, loolu waxu caaxaan la. Bañ na ba proposé Saër. Biñ ko nee amoo expérience, nee na leen waa Saër am na expérience. Donc lan moo nekk ci ginnaaw? Lan moo nekk ci ginnaaw? Dañuy def fusion des programmes. Tatati tatata. Tey jii man su ma amoon, tey jii man acteur football la, parce que je gère un club. Su ma amoon beneen programme dama koy indaale, mais benn programme bi laa gis, benn programme bii laa gis.
Muy Madi.
Moom la Sénégal bi yëpp gis.
Mais consensus bi ñu doon wax, kon lan mooy njëriñam ak lan moo und consensus bi, lan moo ne ci biir?
Consensus bi, D'après li ñuy wax seen texte yi, Sénégal day dem ci ay échéances yu am solo.
Lan la?
Il faut que ñu boole suñuy force, boole programme yi, jiital kenn pour gagner kii.
au profit de
Mais c'est là-bas qu'ils ont faussé la mission.
Mais Madi mu ngi ci biir.
Madi nekkul ci biir.
Newul ci biir consensus bi.
Newul ci biir consensus bi.
D'accord.
Déglu na leen nag, mais newul ci biir consensus bi, parce que bi mu leen dégloo, li nga ma laaj sànq, Sayer bi mu attaqué, li muy attaqué Madi. Mu ne Madi dafa par inexpérience la agité woo peut-être ci média yi expliqué. Mais kan moo signé? Saër Seck signé wul ni que d'accord na ni Augustin mooy jiite consensus bi. Loolu gisoo leen ko?
Gis nañ ko kay.
Waaw, léegi lan lay reproché Madi? Le fait de dire les faits tels qu'elles sont, loolu la koy reproché. Mais beneen nit la ba nga xamante ne tey jii dafa am constance am di ko respecté ba tey jii nii Sénégalais yi teg ci seen bët ànd ak moom. En dehors de constance boobu nag, dafa am lu mu teg ci loxo Sénégalais yi, dafa teg seen loxo dara, mooy lii programme boo xamante ni daf ko ficelé ci 7 jours, ne leen moom li muy njëkkale mooy nouvelle gouvernance. Ci nouvelle gouvernance ci moom boppam lay commencé. Su jëlee fédération bi tey, suba day démissionner Génération Foot, parce que sept points am yooyu mooy 7 jours de travail, 7 jours semaine yi.
Sept points lan la?
Sept points yi mi ngi nii, jox na la ko: nouvelle gouvernance, ne la deux, ne la politique, nouvelle politique développement. Jox la trois, ne la infrastructure. Ñëpp xam nañ Sénégal problème infrastructure bu mu am. Politique de développement bi yegg si football féminin bi. Mu nekk cinquième point bi. Six, mu def accord quadripartite fédération, collectivité locale, état, FIFA. Sept, mu def politique sociale.
Mais est-ce que lii aussi mën na convaincre les Sénégalais war a man mi, d'autant plus que yomb na ñëw bind say bind ne tel tel tel, après ngir nga jëmmal ko pratiquer aussi, ça pose problème, parce que ki fi nekk tey jii lu gën a neex lii la bindoon et lan lañ ci gis?
Damay lay delloo ci benn mbir bu simple rek. Xam nga importance bi ñu jox ni préparation wu jël fédération ak yooyu. Loolu c'est grâce au président Madi Touré, parce que mooy premier candidat bi def tournée sur le plan national, c'était en 2013. Tey jii nii may wax ak yow, il a fait toutes les régions du Sénégal. Mercredi lay dajeek waa Dakar mu 14 yi mat. Bi mu demee Kédougou, lan la ko maire bi wax? Ne ko man 1960 ba tey nit mosu fi ñëw di ma wax football. Pour te dire que ni programme bi c'est réaliste et réalisable. Amul dara lu mu fi bind loo xamante ni kenn mënu ko def. C'est une question de volonté.
Alors Augustin Senghor, ku gis day waayam ak tolluwaayam jamono jii nii ci biir réew mi, donte ne sax nee nga ni moom ba léegi fësalagul ne candidat la.
Oui.
Mais candidat la.
Déposé na candidature.
Waaw, voilà, lan moo, d'accord, parce que
lu andi lool. Mais ñun xam nañ fi affaire nu mu demee. Tey jii man bëgg naa nekk candidat, ñemewu ma taxaw wax j'accepte pas de me dédire, ma jaar ci beneen yoon ne du genre 14 présidents de ligue yi nekk ci football bi man lañ àndal, dem leen déposer ma. Ñoom ñuy ngugur ngugur yi dem déposer ne non, Augustin mooy suñu candidat. Mais attention.
Noonu la demee.
Yow tey Yow tey jii nii yaa ngi ci football bi, xam nga dëkk bi ni muy doxee, yaa ngi suivre opinion bi.
selon yow.
Tey jii nii il faut pas que ñu foog ni que 14 présidents de ligue yooyu kese ñoo moom football bi, n'est-ce pas? Yow tey jii kan moo la ëppale ci football bi?
Kenn.
Kenn ëppale wu la ci football bi. Léegi nag ñoom am nañ droit de vote, mais tamit bu ñu noot nit yi, bu ñu noot nit yi, parce que 12 ans ak li am ci 12 ans yëpp, xam nga ni que football bi.
Mais am na ci ay, non, mais am na ci ay loo xam te ni quand même lu positif la, loo xam te ni def na ko.
Loolu kenn mënu ko weddi. Sénégal teg na ay acquis. Ci 12 ans yi teg nañ ay affaire. Loolu kenn mënu ko dindi.
Buñ doolee
Mais li gën a am solo, li gën a am solo, avancé wuñ ci football bi. Teg ngay acquis, avancé. Xam ndax lan? Mooy tey jii yow mi nga xam ne doo acteur, xamoo ni que football bi doxul, parce que yaa ngi gis peut-être Sadio Mané, Gana Gueye nii.
D'accord, kon football Sénégal doxul.
Kañ la dox? Man je te donne un exemple. Moi je gère des jeunes, d'accord? Durant toute l'année, on a démarré les séances en octobre dernier. Ah, ils ont joué quatre matchs de compétition.
Quatre.
Quatre matchs de compétition, seen saison jeex na.
Et normalement ñaata match lañu war a football?
Mais tey jii xale bi compétir minimum war na am 30 matchs ci tànkam.
30 matchs. 26 matchs de retard.
Tey jii xale, léegi yow xale boobu nga bëgg a former. Suba mu dem France dajeeg moromam même âge boo am 16 17 ans, ci diggante 16 ak 17 ans booy boobu am 65 matchs, moom mu am 8 matchs, nga bëgg mu rivaliser ak moom.
Nga ne yow yaa ngi defar sa footballu dëkk. Loolu waxu caaxaan la. Football bi, structuration bi depuis 12 ans baaxul. Tey jii football, moo wax la ci li gën a doy waar. Pour faire le football au Sénégal, foog nga bàyyi jàng war nga bàyyi liggéey. Man, je suis le mieux placé pour te dire, parce que man.
Foog nga bàyyi jàng.
Wala nga bàyyi liggéey pour football. Mais système boobu, kan moo ko teg? Tey jii tous les clubs pratiquement, ils s'entraînent le matin, à part ay Génération Foot yi nga xamante ni ay jàmbaar, ñoom teg nañ benn structure boo xam ne sport étude la.
Waaw.
Pour nga football ci sa àdduna, foog nga bàyyi jàng, ndax matin la club yi di entraîner. Lan moo ne ci ginnaaw loolu? C'est parce que aussi les clubs n'ont pas de terrain.
D'accord, amuñ terrain club yi.
Waaw, léegi loolu lan la? Tey jii nii yow, man, est-ce que ku tëb rek war naa la jox club? Tey jii su ma tegee le président Mady Touré, loolu la andi ci nouvelle gouvernance am. Tey jii moom lu mu wax mooy xool politique bu muy développé ba club bu nekk sa terrain. Nuñ ko mënee def ko terre battue sax, ñu def ko terre battue. Beneen aspect bi ci wàllum infrastructure bi, jéego yu mu gën a teg loolu la ci programme, mooy dafa teg ay ne leen tey jii 14 régions yi, bu si nekk da nga am terrain synthétique.
14 régions yëpp.
14 régions yi. Bu si nekk Xam nga du question de dige.
Dig dige quoi.
Xam nga su ma la Su ma la newoon tabax, di nga jombi, di nga ne fa lay jëlee xaalis bi.
Non, dige la.
Mais 14 régions yi, bu si nekk dem na recenser, xam ne 14 régions yi, bu si ne am na stade bu mën a abriter synthétique.
Moo ma jaaxal.
Si kat Sénégal, dëkk bu si ne am na stade bu mën a jël.
Ah, day ñëw rek lal.
Réfectionné ngay def lal.
D'accord.
Donc tu vois que ni tey jii nii suñu amoon benn vision bu gën a
En tout cas bu Diourbel bi soxla na ko lool.
Dama ne.
Stade bu Diourbel bi comme toolu pataas.
Bu Diourbel soxla na ko, ay Kédougou fu ne soxla na ko. Mais tey jii nii dama lay wax ñaari mbir. Li gën a concret ci programme bi. Li gën a concret ci programme bi te nga xamante ni ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci formation bi, mooy politique sociale bi. Parce que dama lay jox benn exemple. Ren dafa am benn acte bu mu posé.
Kan noonu?
Le président Mady Touré dafa am acte bu mu posé.
Paraît-il que da nga nekk di def instant bii nii campagne président Mady Touré quoi.
Non, Defuma campagne.
Non, si.
Man tey jii xam nga la laay def.
Parce que déjà yaa ngi ñëw andi sa benn kii nii.
Non, déggoo li, xanaa déggoo li ma la wax. Dama la ne su ma amoon programme Augustin, dama koy teg nii, mais damaa gisul programme Augustin te man dama bëgg football
Est-ce que bëggoo ko nekkul da nga ko ba bañ a gis Augustin aussi vice président CAF la, Confédération africaine de football.
Augustin vice président CAF la.
Waaw.
Tey jii suy campagne pour ñu réélire ko, dina teg dara suñu loxo. Yow tey jii média nga. Seneweb jot na lii du Seneweb jot na lii, n'est-ce pas? Est-ce que Seneweb jot na bu Augustin? RFM jot na lii, keneen ak keneen jot na lii, presse bi ñu digg bi jot na lii. Yow, est-ce que jot nga bu Augustin? Dama lay laaj, je te renvoie la question.
Jotuma ko.
Mu ngoog, yow consensus rek ngay dégg. Lii nag, nit nag su la nee su la joxee ndékki dig la añ moom, di nga ko gëm. Nit bu la joxee ndékki dig la añ, di nga ko gëm. Te programme bii ñun jàppale wuñu, c'est pas la personne de Mady Touré. Dañu nekk ay jeunes nekk ci football bi, gis ni que football bi doxul. L'équipe nationale, c'est l'arbre qui cache la forêt. Tey jii nii Augustin lenn rek lay la mën a glorifier woo. Lan lay wax? Mu ne ñu ne suñ ñi koy defaan, ñu ne non, Augustin bi mu ñëwee ba tey équipe nationale bi def na la petite catégorie.
Wax nañ dëgg aussi.
Waaw, def na, wax nañ dëgg.
Waaw.
Équipe nationale boobu noonu, xam nga man li ma la expliqué nii favoriser wul développement jeune footballeur bi. Xam nga équipe nationale boobu sélection wu la Jàmbaar, Génération Foot, Dakar Sacré-Cœur, parce que ñoom ñoo fi am structure yi kii et cetera, ay Oslo, Darou Salam et cetera, quelques équipes yi ana mérite foofu. Mais li gën a palpable, on a dañu am benn directeur technique national koo xamante ni décret moo la fal. Mais gis nga ko, mi ngi ànd ak Augustin di campagne di fecc Casamance, te pourtant bureau la war a nekk, moo war a lijjanti développement football dëkk bi. Suñu football dafa tawat.
Ok, tawat googu noonu moom moo tax ba ca Pikine am koo xam te ni mu ngi wéju turu Samba Sarr. Moom moo nekk aussi président ASC Cosaan bu Pikine su ma juumul. Alors moom, paraît-il que keroog kii bi nga xam te ni moom la Augustin Senghor demoon Pikine di tase ñi nga xam te ni ñoo nekk cadre yi fa nekk.
Dëgg la.
Ca la fay xiiroog ŋaayoo am ba mu piqué benn crise ba jot see ñàkk bakkanam. Bu demee ba nag ba fédération bi dem ba ay nit si ñàkk seen bakkan, nga foog ne jotul nag ñu toog ëngam loo waxtaan si trouver solution idoine?
Bon, man li ma mën a wax ci loolu mooy d'abord damay jaale famille am, di jaale monde sport bi. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin.
Man kii bi ma mujjee gis ak nekk moom mooy élection Ligue de Dakar bi, stade Léopold Sédar Senghor.
D'accord, gisante ngeen?
Gisante nañ, et jour boobu il était là-bas en train de contester.
Contesté.
Da doon contesté.
Lu mu doon contesté keroog?
Parce que moom, au niveau ci district bu Pikine bi, moom moo nekkoon président bi. Léegi nag, il paraît que am na luñ ko fa teg. Bon, d'après yéen Sénégal def nañu reportage bi sax, gis ngeen gars yi. Am na gars yi jëlee nañ ko ci tetu district bi. Bon, la façon xaw ma ko, mu def recours yi pare, à ce qui paraît mu gagné. Après gars yi amaatul suite. Voilà, parce que jour boobu li ma ci jàpp mooy bi mu ñëwee, comme maîtriser wu ma woon histoire bi, bi mu ñëwee Léopold dafa contesté ci game jour bi. Waa ji sax daf ko ne moom yorul prérogative bu intervenir ci moom li muy laaj nii quoi. Après ñoom ñu ne fa coow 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 ba sax man après, par la suite yeggaliwu ma, dama dem. Donc loolu daal di koy nakarlu parce que dafa am lu am. Ñun ñëpp gis nañ courrier bi bu ñu xam ne moom président de club la. Président de club la parce que équipe bi mu nekk dafa am particularité di jouer nawetaan, di jouer championnat, mooy Cosaan.
Cosaan.
Moom président de club la. Tey jii ñun ñëpp gis nañ communiqué bi ñuy def que ni le président day rencontrer président de club yi nekk ci localité boobu. Donc bu ñëwee, nañ ko bàyyi mu dugg, mu wax xalaatam, parce que pour man loolu mooy démocratie. C'est que dëkk bi, il faut que ñu d'accord contradiction. Ñëpp ku si nekk na nga d'accord contradiction, parce que yow mbañoon man ak yow, man xam nga lu ma gëm. Man ak yow mun nañ bañ a niroo Avis.
bokk gis-gis.
Mais nañ paye wante ay verre ñu dem. Nga gëm li nga gëm, ma gëm li ma gëm, loolu mën na am, parce que demain mën nañ juboowaat ci dara. Donc loolu la, parce que sport dafa am ñaari mbir yi si am. En sport, il faut additionner. Sport da ngay dajale rek. Man sport loolu laa ci gëm, loolu laa ci xam, loolu ci loolu lañ ma yaree. Il faut additionner. Lii nag football la, ci jàmm rek la mën a yem. Tey jii dafa am ku ñëw ne moom nañ ko jox, ndax nit def na 12 ans, nañ ko jox moom mu xool. Loolu koy amul dara. Ku mu neex xoolal ki la neex nga ànd ak moom. Waaye man mi nga xamante ne damaa ne ci football bi, football ci championnat bi, gis jafe-jafe yi, ah, man damaa gëm ni Mady Touré solution la, parce que man du ma wax turu club bi, dem naa jouer ji Coupe du Sénégal.
Coupe du Sénégal.
Coupe du Sénégal. May ñibbisi si yoon bi, ñu jox ma 3000.
3000.
3000 francs. Dama lay wax Dama lay wax mbir nga téye ko.
Pour lan?
3000 francs lañ ma jox.
Poñ nga doon def wala?
3000 francs lañ ma jox te ñoo gagné Coupe du Sénégal.
Ndàmpaay la woon loolu.
Huitième de finale, ndàmpaay la. Bi ma ñibbisee jour boobu noonu, ma ne tey maa yeggale ji li ma doon def, li ma doon jàng.
Ah oui.
Ah.
Ah oui, da koy jar.
Parce que si xam nga nga yegg ba benn niveau, nga ne xaaral nga stand by football tuuti, loolu xaw a bloqué. Doo dem yow kon ne sa jàng.
Découragé. Ca muy dëgg.
Ah. Nga kon ne def li ngay def. Mais tey jii nii am na yeneen jeunes yi nga xamante ni tey jii am nañ possibilité football ak jàng. Tey jii li ma lay expliquer nii, problème infrastructure boo ko réglé, club yi dinañ mën a entraîner ngoon. Xale bi mën na yeewu matin dem football, dem jàng 8 heures ba 16 heures mu dem football yi.
Football yi, sport étude.
Te pourtant boobu du yàq dara. Tey jii soit day réussir ci football wala mu réussir ci jàng. Mais tey jii système bi ñu teg, rien que pour loolu rek, man du ma ànd ak 12 ans yi. Rien que pour sama rakk yooyu nga xamante ni tey jii am na si ñu ci am xam-xamu football, soit dañuy tànn benn, parce que man dama koy dund. Parce que j'ai lancé benn école de football bu nga xamante ni nu ma doon naxee booy. Te le président Mady Touré wax na ko ci fu mu jaar yëpp, ni ma doon naxee booy, xam nga lan la? Dama leen wutal équipement, wutal leen lépp par droit. Ma ne leen, ma def en collaboration ak benn école bu nekk foofu. Ma ne leen chaque fois damay dem visiter seen notes yi. Loo aay aay aay, je me rappelle benn final, booy bi dàq football sama équipe. Footballul, lañ ñu gagné 1-0 parce que amuloon note, moyenne 9 la amoon.
C'est intéressant.
Comprendre nga? Donc xale boo bëggee mu jàng, tàllal ko bal. Man dama lay jox benn exemple. Man sama papa, entrée en sixième, nax bu ma naxee, loolu du ma ko mës a fàtte. Mi ngi may dégg. Soo amee entrée en sixième, dama lay yóbbu Monaco, parce que Monaco mooy sama équipe. Monaco rek laa mës a bëgg. Loolu ba tey ay ree la may def. Te pourtant dama gëmoon ni que daf may jël yóbbu Monaco, nice.
Ba léegi dama ko Monaco.
Ah.
Ba léegi dama ko Monaco.
Mais amaan na ba football bi jaaroon yoon, dem naa Monaco, parce que sama talent rek mënoon na ma yóbbu Monaco.
Ayca, merci beaucoup. Alors Mohamed, Xam naa man moom bu fekkee ca football yi bitim réew nekkul, man maa ko ci sonal, xanaa ngi xool kan moo ko ci sonal.
Non, football local bi fi mu toll nii, feebar gi mu feebar moom, boo fi bëggee nekk di wax waxu bitim réew, boo otul saay balaa ngaa ñëw fekk football bi fii dee. Nañu concentré wu ci foot local bi rek parce que moo gën a wopp fi mu toll nii. Damay koy jox confrère am Ousmane Dicko, peut-être moom rek laay jox ci plateau bi.
Dixon.
Def laaj parce que waxtu bi daf ñu xaw a doj, il est 9h51. Donc Ousmane Dicko, ma bàyyi la nga dugal sa laaj rek.
Jërëjëf Mouhamed, di nuyu Pagaye wala Papa Gueye Diop, di kontaan ci invitation bi nga xam ne ñëw nga ko répondre, daanaka kër gi sa kër la. Man li may bëgg a wax tuuti maanaam ci consensus bi. Gisoon nañ ci benn moment ci ay réunion, Madi Touré ñëw fa ba bokk ci réunion yi ba mu génn, am benn signature, bon, mais donte bu dee sous réserve la ak yooyu noonu. Lan moo tax moom mu nangu woon loolu, alors que ñun ñi gëmoon nañ ne Madi moom présente déclaré na candidature am ba joxe ay programme ak yooyu, mu dem ci genre consensus boobu wala genre deal boobu comme ñenn ñi nuñ koy wooye, bay am ay signature bu mu fay def ak yooyu? Ndax mën nga ñu si ñëwaatal tuuti?
Bon, pour leeral mbir boobu, xam nga affaire bi, ça s'est fait en deux phases. Premier bi yaakaar naa ni du woon lu mauvais parce que lu bëri li mu doon laaj, yaakaar naa ni ki ko représenté woon, ñu koy wax Talla Fall, di directeur de campagne am, moom moo ko signé loolu, d'accord. Donc premier bi, mën naa ne yenn texte yu bëri li mu doon laaj ci texte yi, gars yi réglé nañ ko foofu, parce que moom li muy xeex mooy texte yi. Te yow umpale woon ni tey jii texte football yi moo andi suñu problème, n'est-ce pas? Léegi ci consensus boobu noonu, acteur football yi ñoo ko woo. Tey jii il n'a pas le droit ñi ne ci football bi woo ko mu ne du wuyu. Loolu il n'a pas le droit parce que ñi ne ci football ñoo ko woo, parce que ñaari option la am. Dafa dem élection 2013, ñu gagné ko. Bii de 2013 à maintenant, mu ne moom dafay gën a yokk liggéeyal dëkkam, parce que mi ngi doon liggéeyal dëkkam, mais da kaa gën a yokk, parce que tey jii yor fédération rek taxul nga liggéeyal sa dëkk. Tey jii mën nga liggéeyal sa dëkk, nga yor sa club liggéeyal sa dëkk. La preuve, équipe nationale yi foo laal ay joueurs ma fa nekk. Donc mu liggéeyal dëkkam. Lii nag, soo xoolee candidature am, pour la plupart demande la. Ñun ñi ne ci acteur football bi, ñun ñoo ko ne sa waay, yow li nga fexe ba une table deux ballons nga démarré, nga def nii Génération Foot, ku fa dugg mu nekk ci standing Europe yi, sa waay, ku la jox fédération nag war nga ci mën a dimbali. Soo xoolee benn demande sociale la. Mais consensus bi boobu, pour expliquer la, moom il a toujours été logique dans sa démarche. Mooy bi ñu ñëwee, dañ leen woo waxtaan ak ñoom. Bi ñu waxtaanee ak ñoom, am na benn comité bu fa nekk, ku si nekk amoon nga sa représentant si quatre candidats yi, d'accord. Bi ñu demee ba waxtaan ba lépp ba déggooñ, moom bi mu ñëwee, lu mu leen wax, position am fléchirul, da leen ne man Augustin, consensus mën nañ ci waxtaan, mais Augustin pas ak Augustin, pas autour d'Augustin. Moom laa lay leeralal ni la ko pour te dire que sa personne ne l'intéresse pas, il a même proposé Saër Seck. Donc tey jii su gars yi bëggee, bi ñu fa nekkee ci réunion yi naan non, di ko jéem a traité ay comme que dafay day rebelle wala yooyu, mu ne moom mu nekk ci position, mu ne leen le 30 dinaa joxe sama kii, dinaa joxe sama avis, ndax damay bokk ci consensus wala bokkuma ci consensus. Loolu je pense que ñëpp gis nañ ko. Ñeneen ñett candidats yëpp dañoo signé d'accord ni que Augustin mooy jiite consensus bi. Moom le 30 bi mu jotee keroog, ñëpp gis nañ déclaration ne leen man demuma ci ay consensus. Je pense que ni foofu moom gisuma lan lañ ko fa mën a reprocher honnêtement, parce que tey jii football la. Yow tey jii ku la woo ci football di nga ko wuyu.
Mais gars yi, boo leen di gis nii seen position ak nu ñuy delloo ginnaaw ak yooyu noonu quelque part. Muy candidat yëpp. Muy Augustin, Pam Augustin, Madi Touré, Saër Seck, Mbaye Diouf Dia. Est-ce que yow ragaloo ne dañoo subir benn pression, wala Madi bi nga gën a jegeel nii tamit, ndax yëgoo ne mu ngi doon subir benn pression yoo xam ne genre pression extérieure yoo xam ne jógewul presque ci football bi, loolu sentiroo ko?
Bon, Madi moom en tout cas bu subiree pression, peut-être xam naa pression wu entourage am lay subir, entourage am. Peut-être xam ak staffam, Xale yi muy àndal di liggéey, peut-être pression boobu lay subir, ndax xale yooyu ci boppam moom da leen a bàyyi nopp pour. Donc su subiree pression, loolu la, parce que bu subiroon pression tamit, nañu waxante dëgg, bon, on n'en serait pas arrivé là. Bonne heure bii mi ngi ci mburoog soow bi, comme ni ko xale yi di waxee ci Facebook bi. Donc je pense que ni tamit même bu subiree pression feeñul, parce que démarche am du début à la fin maintenir na candidat am, candidature am.
Mais dañuy gis genre Mbaye Diouf Dia moom la gënoon a jege presque pendant ces années là. Sayer, même bu nekkee ne mu ngi woon ci ligue bi, gis nañ position am après bi Augustin seen réunion moom Augustin boobu la mu juróon. Ba mu waxee ne dafa bëgg a jëlaat fédération bi. Daanaka Madi la gënoon a jege, mun nañ koo tuddee noonu, mais après ñu rétracté wu dem beneen côté ba.
Moo tax ma ne la, xam nga Mbaye Diouf Dia ak Sayer mosuñu bañ a ànd ak président Madi Touré ci logique am. Le président Madi Touré, même chose. Mais tey jii nii bi ñu demee ba ci biir, kan moo signé ne Augustin na jiite? Du ñeneen ñaar ñi ñoo signé? Da ngeen gis Madi signé. Kan moo tooñ?
Kon comme ñooñu moom laa lay wax, ma ne est-ce que ñooñu ragaloon ne dañoo subir yeneen pression?
Ah, loolu nag du ma ci wax de. Loolu moom du ma ci sori. Lu ma xam
Mais yëg amoo yëg-yëg boobu, parce que affaire yi
fi mu ne nii moom, xam nga ñun ñëpp ay magum jëmm lañ, te ku si nekk am nga xel di xalaat. Yenn comportement yi, wax dëgg Yàlla, dina la bett ci yenn njiit yi, parce que dafa am fu ñu leen teg. Suñ gisee ñu dem ba benn niveau bi am nu ñu doxalee, da ngay am benn déception, parce que football dafa soxla ñëpp. Lu ma wax rek, football da ngay additionné.
Souvent dañuy reprocher Madi Touré wala ñenn ñi pour bañ koo teg, dañ naan dafa manqué expérience ak yooyu. Ba moom ci consensus bi wax nga ko sànq, mu ne ma d'accord, dama manqué expérience, je propose Sayer. Ndax loolu da nga ko gis ci moom? Est-ce que manqué wut expérience ak vu son entourage très jeune bu ànd ak moom?
Bon, problème expérience moom, xam nga ñun wax ñun lu ñuy wax ci expérience, xam nga mooy lan? Mooy yow na nga màgget, na nga màgget, ñu ne am nga expérience. Gis nga man tey jii nii di ko yow mën naa la mag, ma ne la doyen. Man mën naa la mag, ma ne la doyen, parce que li nga dajale la. Gis nga ñooñu mën nañ ko mag, mais gis nga am na lu am solo loo xam ne tey jii dinaa ko wax fii Sénégal, loolu kenn mënu ci taxaw dindi ko. Augustin Senghor ak Madi Touré, bu fekkee football kese la, combat amu fa. Bu dee football rek nag laa wax, bu dee football kese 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 la, combat amu fa. Xam nga ndax lan? Kii, il est parti d'une table et deux ballons. Il s'est débrouillé pour créer 300 emplois, là c'est 400 logements pour ses employés. Kooku expérience football moo ko jox. Ku ne amul expérience da ngay caaxaan. Ku la jox Sadio Mané, jox la Ismaïla Sarr, jox la Pape Matar Sarr bi Barça bëgg jënd, soo ne amul expérience ci football, loolu waxu caaxaan la. Footballu Sénégal kenn mënu ko wax te doo tudd Madi Touré, mënul nekk.
Par rapport ak Augustin, parce que wax nga waxal Augustin nag.
Non, mais waxtu bi moo ñu ko mayul sax, mais sinon man maa koy pagaay, man maa koy tontu quoi. Tey moom damay sot parce que par rapport ak Augustin moom saa yi yaa même pas photo. Gorée la yor, xaw tuut mu wàcc deuxième division.
Non, non.
Donc depuis des années gis nañ fi Gorée, donc loolu moom sax jarul sax werante.
Taxawalut Gorée quoi, moom différence bi mooy kii moo taxawal équipe bi, kii Gorée da ko fee.
Génération Foot la yor, kii Gorée la yor, loolu rek ngay teg ci table bi rek après coow
En tout cas daal, kii daal l'an 2000 la lancé Génération Foot, nekk ci ba tey. Mooy comme li ñuy wax Ablaye Sow rek, moom moo ne amul expérience. Moom xam naa ne ministre la boo xam ne c'est le ministre de l'urbanisme, xañ na li mu dul toog bureau moo tax xamul ni que kii mi ngi ci projet wu lancé 400 logements. Su doon toog bureau, mais il a préféré nekk directeur de campagne d'un scrutin d'une entité fédérale. Kooku nag moom ñi ngi gis ni que xañ na peut-être le président Macky Sall dina ko gis, xam ni que ñun ndaw ñi, ñun dañoo bëgg suñu dëkk tamit jël beneen yoon. Waaye nga nekk ministre ak charge yi mu laaj yépp, nga nekk di wër topp kenn, nekk directeur campagne scrutin wu benn entité fédérale, loolu nag wax dëgg Yàlla tuutal na Sénégal.
Merci beaucoup Mandione, ma bàyyi la nga tàggatoo ak Pagaay.
Sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, sama kàddu mujj mooy di baalu ñëpp ak bu fekkente ne wax naa fi benn mot bu déplacé, c'est dans le but de bien faire et que dire que ni ñun on est des jeunes, on gère des clubs, on est très fatigué parce que am na lu bëri loo xamante ne jotuñu ko dévoiler fii sax, ndaxte heure bi moo ñu xoj. Mais dañoo gis ni que tey jii suñu footballu dëkk, gis nañ nit bu nga xamante ne mën nañu ci dimbali. Dama ne dimbali, ñun mën nañ dimbali suñu bopp, parce que li may appel bi may lancé président club bi tey jii, ku dem ci urne bi defal lu la neex, dëgg la, mais xamal ni que yow ëllëg yaay sonn, ëllëg yow yaay sonn, yow kese yaay wéet ci sa club. Di nga voté nag, ñu jox la benn dara, jox la nii.
Ëllëg yaay sonn. Tey jii du personne Mady, ñun ñëpp ñooy defarandoo football bi. Ñun ñëpp ñooy ànd defarandoo football bi, apporter des changements pour que demain ñu mën a am lu kawe suñu njort. Parce que tey jii nii moom, ma tëjee la loolu, moom ci boppam li mu def Génération Foot, proposé na ko Sénégal. Entité fédérale la bëgg defar à Kédougou. Pourquoi am choisir Kédougou? Parce que Kédougou, c'est en altitude, di nga am capacité préparer ay boy dafa physiquement, boy dañuy fort. Xam nga kooku dafa am vision. Kan moo mës a xalaat loolu si football Sénégal? Ku dem ba Kédougou liir gis Kédougou.
C'est-à-dire maanaam boo koy wax sénégalais yi, parce que il faut que ñu comprendre terme, da nga naan leen Clairefontaine la bëgg a créer biir Kédougou pour sénégalais yi comprendre vision.
Waa dàkk Clairefontaine, parce que c'est en altitude. Tey jii volume physique en terme de VO max li nga mën a développer ci xale bi, mënoo ko développer à Dakar.
Non.
Donc loolu, kan moo am vision boobu? Mais c'est le président Madi Touré. Tey jii li mu def Génération Foot, 54 correspondants la teg ci région, 14 régions yi. Ñu koy détecter ay boy. Mënu ko def bu pour académie fédérale bi, waaye ngay gagné coupe du monde.
Merci beaucoup Pagaye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne président Madi Touré, bu fekkee dégg na la, dina kontaan bu baax a baax. Campagne bi mu ngi jàll.
Yàlla xam na ni waxuma ko pour mu kontaan. Sama bopp laa bëgg. Man dama bëgg suñu footballu dëkk développé. Sama bopp laay xool. Waxuma ko ngir mu bëgg.
Day gérer club ndax dama koy
Waxuma ko ngir mu, dama yor club sonn. Waxuma ko ngir mu bëgg.
Waaw, kon baax na.
Waaw, dama yor club sonn.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon Papa Gueye Diop Pagaye, donc nekkoon nekk journaliste sportif, nekkoon ganu bët set tey Mouhamed.